Ci tënk rek ci wolof may daanele mooy dalal xelu Déthié Fall, mon frère. Bi ma nee jarul ñu ciy wax, dama bëggoon conférence de presse bi mu doon conférence de presse boo xam ne daf ñuy permettre ñu delloo si wax ji ci l'essentiel, parce que loolu dafa am solo. Mooy ñoom saa suñu demee rek ba sës seeni tooxi dooni feeñ, sénégalais yi gis li xew. Dégg ngeen démb li xew ci TER bi. Sénégalais bu ñu xamoon li xew ci TER bi yëpp, xam nga gars yi tam ñu ne, parce que sénégalais yi léeg-léeg dafa neex a nax. Damay ragal ni ñu doon naxee suñuy maam. Nee nañu tubaab bi bi mu ñëwee bëgg a am jàpp suñuy maam ay jaam, pakoti yi la leen doon naxee. Pakoti yi, pakoti yi mooy lan? Ay seetu la doon andi, ay yu kenn xamul, seetu lañ doon jëndee jaam. Dafa mel ni ba léegi loolu moo am. Tubaab bi ni ñuy naxee mooy day ñëw rek jox ñu benn affaire, ñu naan wii gis ngeen suñu TER bi comme teeru Paris. Mais TER boobu naka lañ ko amee? Lan la dikkee Sénégalais yi? Est-ce que ñoo ko moom? Kan la kan moo ci ëpp lu mu ciy gagné fi mu toll nii? Loolu suñ ko laajee suñu bopp rek ak luñ ñu mënti andi, les premières questions ñu war a laaj mooy lii naka lañ ko amee? Est-ce que baax na ci réew mi? Waaye bu dee liñ la defaral yaa ngi dem di ñëw, waaye la ciy dugg, la ciy feeñ ci njëriñ yëpp tugal la jëm, ñoo ko moom, ñoo ci am bénéfice. Ba pare nguuru Sénégal obligé di ci dugal xaalisam. Noonu la amee ci Air Sénégal bi ngeen gis. Su Air Sénégal, nguuru Sénégal day obligé di ci dugal xaalisam, budget. Bu ñu nee subvention, xam nga mooy lan? Mooy suñu lempo, man ak yow ak keneen, moom la ñuy di ci dugal pour TER bi mën a daw. Waaye ñoom tubaab yi, seen société yi ñu am, nu mu tudd, SER, SNCF ak li mu créé fii, société bi mu créé fii, SETER ak ñoom seen, ñoom du ñu ñàkk mukk. Su jaree ñu jël suñu lempo di leen fay, ñoom dañ leen di fay xaalis, mais du ñu ñàkk mukk. Loolu mooy TER bi ngeen di dégg. Noonu lay amee ci BRT bi, Air Sénégal noonu la amee, leneen leneen noonu la amee. Musiba yi fi am, suñ ko doon wax duñ ko jeexal. Moo nem de 2017 laa bind gouvernement boobu, député la, ne leen TER bii ne ngeen 500 xaw ma ñaata milliards la. Man de ma defee sama calcul dina ëpp mille et quelques milliards. Biñ ma tontoo, ñoom nangu nañ ni ëpp na 500 milliards. Dinaa publier seen réponse. Kon ñu def alal bu toll noonu ba pare ñu ñëw naan est-ce que moom nañoo moomuñu. Waaye li am solo ba leer mooy Sénégal gañewu ci dara, waaye day jël alalam di ci dugal, tubaab bi ñoom di yóbbu xaalis bi. Rapport Cour des comptes baa ngi fi. Dinañ toog ba si yàgg ñu ne est-ce que sénégalais yi am nañu capacité d'indignation? Parce que pour moins que ça waay nit ñi génn ci àdduna bi. Tey réforme de retraite la ñuy def France. Gis ngeen ñaata nit ñoo génn France.
L'œil de la commune.
Sedd bi fa nekk, ñaata nit ñoo génn dem manifester? Des millions. Nee nañu retraite bi dañuy réformer. Waaw, léegi yow dootoo liggéey 60 ans, waaye dañu bëgg nga liggéey 63 ans xaw ma. France yëpp génn. Tey bi may xëy maa ngi seetaan journal, 2 500 000 personnes ñoo génn Grande-Bretagne. Nee nañ dañoo bëgg ñu yokk seen salaire ndax ñoom sonn nañ. 2 500 000 personnes. Waxuñu sàcc nañu alal réew mi. Foofu ku fa sàcc alal réew doo yenn, doo yenn. Fii nag lu ne mën na faa xew. Sénégalais dañ koy waxtaan 2 fan, 3 fan, mbir mi jaare foofu. Macky Sall daal di créer ay contre-feu, damay yóbbu fii Ousmane Sonko, damay def lii, ñëpp nekk ci loolu. Moo tax bi may wax Déthié, conférence bi dafa amoon solo pour ñu fàttali sénégalais yi yenn affaire yi, waaye tekkiwul ni damaa bañ ñu wax ci lu jëm ci samay mbir. Li jëm samay mbir tey la gën a tàng. La ma wax ci Kër Massar moo fi nekk ba léegi. Ñëpp a ngi préparé, quartier par quartier, kër par kër. Macky Sall, li ma wax rek, bu bëggee jàmm dina ko am, waaye bu bëggee safaan bi dina ko am, parce que ñun duñu joxe suñu bopp. Li may wax toujours xale yi, ku leen ne da ngeen bëri fitna, dem leen toog, muñ leen, nangu leen ñu tëj leen kaso, bëggu leen, bëggul réew mi. Ku leen ko wax bëggu leen, bëggul réew mi. Ku leen ne waaw ku fi dee yaa perte, bëggul réew mi. Macky Sall bu bëggee jàmm, ñun jàmm lañu woon, ndax xeex yombul, xeex dafa métti, jàmm ci la lépp xaj. Kenn bëggul ku la dóor, kenn bëggul ku la gaañ, kenn bëggul ku la rey, kenn bëggul li bokk ci yow am xoosu xoosu sax ci yaramam.
L'œil de la
Waaye chaque jour dama ne yonent bu jëlee jaasi xeex dafa fekk mu sës, ndax moo ñu gën te moo ñu gën a bëgg jàmm. Kenn gënu koo bëgg jàmm. Jàmm dañ koy dox, te lay dox jàmm mooy ñaar ñi séq ñooy dox jàmm. Waaye Sénégal ngay gis ki yor nguur fii léegi mu ngi yor ay kurpeñam di dóor, kenn du wax. Moom kay sàllaaw muñ leen rek léegi mu jeex. Waaye ñi muy dóor bu ñu nee sonn nañu ba xob ba jóg rek, ñëpp jógandoo nag. Bu leen fi yee fitna, dëkk bi nii ak nii ak nii, ku fi yee fitna nangam nangam. Gis nga diine gi, ñun ñëpp xam nañu, am na luñ ci xam as tuut, peeguñu koy, waaye am na luñ ci xam as tuut. Diine ci boppam la may digle fu mu ne génne leen seen kër. Ay alxuraan daf ne génneel noonu seen kër, dàq leen, xeex leen ci kaw lan bu dee dañ laa xeex yow. Kon légitime défense lañu xam, légitime défense lañu xam. Doo jóg rek dem songi nit. Ñun musuñoo song nit, duñ ko mus a def, musuñoo dóor nit, musuñoo saaga nit. Te ñoo ngi ñuy dóor, ñoo ngi ñuy tëj, ñoo ngi ñuy saaga, ñoo ngi ñuy rey. Ba barki dem Mortala jàpp nañ ko. Bis bu ne ngeen dégg jàpp nañu nit. Waaye ñi génn taxaw fi ne rey leen Ousmane Sonko, ana ñu ngi si dëkk bi di dox. Injustice bi ne ci dëkk bi dafa weesu waay. Ba pare ñu bëgg ñu koo teg ñun. Saa yoo nee déedéet rek ñëpp bëgg laa joxe. Gone yi laay waxal, bu leen déglu loolu. Dañoo toll foo xam ne la nekk en jeu ci 12 weer yi des, la nekk en jeu mooy ñu jëlaat suñu destin en main, ñu jëlaat suñu réew. Coowal sàcc xaalis jeex fi, coowal nangu suñu alal yóbbu bitim réew jeex fi, coowal détournement jeex fi, coowal clientélisme jeex fi. Ñu jël réew mi teel ko suñu bopp, jël alal réew mi delloo ko ci biir réew mi. Loolu mooy suñu discours depuis bi ñu duggee ci politique ba léegi. Ku ñu naw loolu la ñu nawee. 12 weer a ci des pour ñu egg ci loolu. Te waxuñu waxu caaxaan, billaahi buñ ci eggee ba Yàlla def li muy def, ngeen xam ni Sénégal moo noonu nañ ko soppi bu yàgg yàgg yàgg. Bu dee yéene bi am na, loxo yi set na, te bëgg-bëgg ci réew mi am na. Moo tax nag Yewwi Askan Wi ñu ngi réfléchir. Soobee Yàlla fan yi, xam nga ba ñuy dëgmal élection législative dama annoncé woon Ne dinañu taxawal coalition bu gën a rëy ci opposition politique bu Sénégal mës a xam.
L'œil de la commune.
Defoon nañ ko, ndax Sénégal musul am configuration bi ci Assemblée nationale. Mi ngi doog a am. May wax nag ni dinañu réfléchir benn taxawal benn rassemblement des forces vives de la nation. Yewwi Askan Wi doon na ko déjà, waaye exclurul kenn. Acteurs yëpp yi nga xam ne tey dañoo fas yéene taxaw jàkkaarloog Macky Sall ak régime ne ko lii nga bëgg du fi amee, ñëpp dinañu waxtaan ak ñoom, taxawal benn cadre boo xam ne tey Sénégal kenn mësut a gis lu toll noonu ci rassemblement des forces vives de la nation. Wax ma rassemblement de l'opposition, des forces vives de la nation. Te nag kenn duñu détourné, ndax xam nañu seeni pratique. Déet, bul wax ak kii moo la waxoon ni, bul wax ak kii moo la saago, bul ko wax kii moo la tëjoon kaso. Déedéet, ñun réew mi moo ñu ñor, suñuy jëmu bopp amatul solo. Ñu ngi ciy réfléchir, ñu ngi ciy liggéey, te bu soobee Yàlla ci fan yi di ñëw dinañ ci dellu si waxtaan ak yéen ci lu gën a yaatu. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.